Yaa rabbal alamin.
Daal Yàlla waññi leen.
Amin yaa rabbal, amin, amin, amin.
Ñaan ci barke yonent bu tedd bi.
Alayhi salaatu wassalaam, amin.
Yàlla dolli sutura lu bëri.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Rokhaya Mohamed, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Jigéeni waalo yi.
Waaw.
Sénégal lu ne am na fii ci jigéen ñi.
Talaatay ndeer.
Talaatay ndeer lu ko indi woon?
Waaw.
Ay jigéen yoo xam dañoo bañoon ñu leen jël yóbbu leen di leen tëdde.
Waaw.
Ñu dugg ci néeg taal seen bopp.
Am na ñuy am jom de.
Taal seen bopp ak safara ni mu mittee.
Waaw.
Ngir bañ ñu jël leen.
Waaw.
Yóbbu leen di leen tëdde seen deret gor moom mayu ñoom may foofu boobu dimension lanu.
Bari na góor.
La même histoire Maam Faa Wele, Maam Faa Wade Wele bi dafa jar a taxaw.
Ah.
Nee na moom tànkam du feeñ parce que Xasabam du feeñ parce que moo gën a cher yére yi.
xasabam.
Tey xolal.
Moo jur Seydil Hadji Malick.
Tubaar fakal la.
Waaw.
Lu Maam Hadji Malick Sy, ah, lan moo ñu ko may? Jigéen joo xam ne mais dafa sàmmoon boppam.
Ba pare nekk nitu daara.
Dëgg la.
Jàng teg ci. Seydil Hadji Malick bi ko way juróom bu jigéen ëmbe ba am 3 weer ci la baayam dem. Mais yaayam moo ko taxawu.
Kon jigéen moo ko defar.
Yaayam moo ko taxawu.
Mais Serigne Touba ko ko defar.
Way juróom bu jigéen.
Maam Jaaratullaahi
Ba pare yàggu fi yàqu fi 33 at la dund, turam foo toll di ko dégg.
33 ans. Est-ce que xam nga maam Mariama Bousso, maanaam Mariama lañ ko tuddee, yaay Aysa.
Yaay Aysa.
Mariam inna Allaha astafaki wa taharaki
ala nisafaaki ala nisaa'il alamin.
Maanaam soxna Jaaratullaahi Bousso, Serigne Touba xam nga maanaam kii la kii.
Way na ko xasida.
Maam Jaaratullaahi Bousso dañ koo tuddee maam Mariama Bousso. Mooy Sayyidatuna Mariam.
Ñu tuddee ko Jaariyatullaahi.
Mais sell ak jaamu Yàlla moo tax mu ñu tuddee ko Jaara Bousso. Jaara mooy Jaaratullaahi, mooy dëkkaale bi Yàlla. Jigéen la ci réew mi la xewee.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Du xewewul Màkka de. Réew mi.
Dinaa file xoolal ñu dénk la.
Jëla Adama Aysa.
Ñu dénk la yaa sida benn bu ne benn seconde ñu dénk la sàkket muy taw taw waame. Nga àtte na taxaw téel sa borom kër sàkket wi muy taw ba taw wi dal.
Ah.
Mu génn yam ci yow ni la soxna si looy def fii, nga ni ko yaa ma dénk sàkket wi.
Kon ana ñu naan damaa
Bi mu ngelawee lan moo la teree dugg ci biir? Mu ni ko bëgguma yàq sa ndigal. Muy benn.
Li mooy super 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 triple triple.
Triple jonge. Yaay maam Cheikh Omar Fouti, est-ce que xam nga ne maam Cheikh Omar amoon na mag?
Adama Aysa.
Amoon na mag.
Amoon na mag.
Taxaw di julli ak borom këram. Ñu teg mu jël magam teg ci digg bi. Ñu kabaarandoo mook borom këram. Till romb këf xale bi daw. Daggul julleem gis ko muy dem.
La ilaha
Ñu sëlmal julli, borom këram ni ko Adama ana xale bi? Mu ni ko lu ma ci xam. Lu la teree dagg sa julli? Mu ni ko cër bi la Yàlla doxal sama diggante ak yow ngay sama kilifa. Nga dem ba jàkkaarloo ak sa borom, mu jàkkaarloo ak ñun. Nga war a tourner gisoo ma, sa borom ne la ana ki nga taxawaloon, jomb naa loolu. Mu ni ko Yàlla na nga am ku ko gën. Biñ koy may soxna yaayu maam bàyyi maam Cheikh Omar ñaareel benn néeg la ñu am.
Oh.
Lal benn mat laa fa ne mer gàddu.
Jëlal foofu, jëlal foofu.
Ñoom ñaar benn mat laa, yaayu maam Cheikh Omar moom néeg bi. Ñu toog ba ci yàgg mba Aawo bee moom néeg bi.
Allahu akbar. Maanaam aawo bi. Kon aawo yi déglu leen.
Yaa seedaa xanaa xamu ne aawo pire.
Aawo yi déglu leen bii aawo.
Normalement aawo pire, aawo bi gën aawo pire.
Aawo yi dootu leen ko defati, déglu bii aawo.
Aawo pire bu sa jëkkër takkee ñaareel aawo.
Ay ndey la koosaru ko.
Aawo bu sa jëkkër takkee ñaareel.
Noo war a def?
Da ngaa war a am mbégte.
Waaw.
Dajale ay jeesneer.
May ko may ko ay géeg yëpp, waaw.
ay borode. ni ñaareel bi ni ñaareel bi yow de segam maa mën a defar góor ba nga gis ko jàppale ma ci.
Billaay.
Da nga koy bokk ak man. Yow ñaareel bi dootoo ko defati. Jël ay jeesneer jox ñaareel bi.
May ko deux mois. Ak 2 mois.
Jël ay mbasin jox ñaareel bi.
May ko 2 mois.
May ko 2 mois wala 3 mois.
Ni ko andi leen, andi leen ngeen tukki.
Ni ko waaw géreel ma waaji 3 mois yoo xam ne dinaa mën a toog defaraat sama bopp. Yéen ñaareel yéen aawo yi noonu ngeen war a def.
Dëgg la de.
Mais xam nga yaay maam Cheikh Omar nu mu def?
Nan la def boobu aawo?
Biñ ko takkalee wujj. Xamu ko de. Bàyyi maam Cheikh Omar daa génn dégg bruit bi. Ñu ni ko yow la ñu indil soxna. Mu dugg ci biir néeg bi boot ay loo xam di jaabante. Soxna Adama ni ko lu xew? Mu ni ko dañ maa may ñaareel tamu bette. Lu ci sa xalaat? Soxna Adama di ko xool ba ci yàgg di ko xool. Ni ko ganu suba mooy dalal ganu ngoon.
Dagguma la, dafa mel ni ñoom dañ daan jékki-jékki rek yabal la kenn la jox Waaw, mu
Yabal kenn ni la may nañ la ko. Ni ko ganu suba mooy dalal ganu ngoon.
Aawo bee wax.
Aawo bee ko wax de. Te bi mu ko koy wax mu ngi ci ëmb maam Cheikh Omar.
Oh.
Mu ngi ci dernier weeram naka te bis boobu ci la war a am doom.
Am na lu muy wut, am na lu muy wut.
Naka te bis boobu.
Am na lu muy wut.
Mu ne ko bàyyil ko maa moom néeg bi. Bàyyil ma bàyyi ñaareel bi dal ci. Te guddi la loolu am. Yaa seedaa jamonoy nawet la.
Ay bu doon man la.
Ndax yaa ngi xalaat jiidi, ndax yaa ngi xalaat jaani, ndax yaa ngi xalaat lëndëm ay bi. Mu génn néegam jox ñaareel bi. Xam nga fu mu dem toogi? Ca waañ ba.
Allahu akbar.
Xoolal lu gën a neex jigéen nga jàkkaarloog jamonoy lëndëm, courant amul, télé amul.
La ilaha
Téléphone boo doon wéttali ko sax mënoon naa am di la wéttali.
Am na ñuy wax sax da doon taw jour boobu.
Ya day fa laa jëm. Yaa seydaa nattal téléphone xewul, courant amul, nga ne yàcc toog amul lu la wéttali.
Gisoo sa yaay, Gisoo kenn.
Nga joxe sa néeg jëm fajar.
Seet ñëw na.
Seet ñëw nga jëm fajar.
Nga dugg ci néeg boo xam dara tiimu ko.
Nga dugg ci tapaat amul tapaat.
Yàlla nattu la Yàlla nattu la muy taw.
Mu dugg néegam balaa minute ndaw mu commencé njëkke ngelaw. Ngelaw lu amul fenn.
Waaw.
Ba ci yàgg muy taw taw waame. Tombeeg ngay matu. Mënoon ngaa fëgg sa jëkkër ni ko mu ngi dënnu. Mu toog ci mbaaxam dalam. Bàyyi maam Cheikh Omar bi muy jug fajar.
Inna Allaha la yudii'u ajra
di yeesal njàppam. Ay baaba ajaral Bàyyi maam Cheikh Omar bi muy yeesal njàppam la dégg maam Cheikh Omar def bur wi.
Inna Allaha la yudii'u ajra al-muhsinin.
Comme jooyu gone.
Allahu akbar. Oh.
Mu ñëw xool ko ni ko Adama lu xew? Mu ni ko damaa am doom kañ? Mu ni ko ci guddi gi. Lan moo la tere nga wax ma ko? Mu ni ko ndax da ngaa am gan.